Ñu ngi passé kàddu gi ngir mu tontu ci première série de questions bi ñu jëkkoon wax, tontu leen, après ñu soog a jàll ci ñu ci des.
Question bi ñu njëkk a, salaamaaleykum, question bi ñu ma njëkk a présenté, ma war ci njëkk a tontu. Tudd Maxtar Mbeng. Question Serigne Maxtar Mbeng mi laaj xaqiqa ak sharia luy seen rapport, nan la ñu demee, ndax doomu aadama bi, jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële, kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ti jur, nan la lay yoonu lislaam gise. Ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia. Mu commencé tontu question ci waxi imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier, bi koy gëstu, sharia fiq tawxid. Imam Malik, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masalikul Jinaan: wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi. Koo xam ne kii jàng nga fiq, jëfe ko te faale woo tasawuf, maanaam ilmul xaqiqa. Ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg ca imam Malik, kenn ci borom ñeenti ngër yi nee na kooku faasiq lañ koy tuddee. Faasiq mooy koo xam ne ay jëfam dafa ñaaw, jëful jëf yu rafet, amul jëf yu rafet. Ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële, zindiq lañ ko tuddee. Zindiq mooy kan? Mooy kii feeñalum njullit, nëbb kéefar ci biir, lu ci yoon wax rey. Mu dem nag ci loolu balaa lislaam mat, nit ki boole sharia ak xaqiqa. Lan mooy sharia? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ba ko suñu borom yónnee, dañu wax ne doom aadama yi ci kaw suuf yépp dañoo mel ne ay malade ñu feebar, yonent yi di ay docteur yu ñuy faj si. Bi ñu dee ay docteur yu ñuy faj si, faj dafa am loo xam ne mën nañ koo boole ci faj mi, mën nañ koo def muy loo xam ne mooy tax faj mi yomb, loola la ñëpp mën nañ koo bokk. Waaye buñ ci jógee, kenn ku nekk ak sa feebar, kenn ku nekk na feebar ba yàgge ci yow, kenn ku nekk fa sa deret bareek na mu néewee, ak kenn ku nekk ni nga ndawee ak ni nga mage, loolu lépp dañ ci tenir compte ci bu ñu lay faj. Loolu moo tax ñu war a boole xaqiiqa ak sharia. Dama leen koy misaal, moo di ni Limaamul Xasaali yi waxee ne ni nga xamee ne docteur bi bu 100 malade ñëwandoo ci moom, mu boole leen benn prescription, ñii daañu wér, ñii seen tawat des fam desoon, ñii dee, ñii seen feebar yokku, ndax nit ki dafa bàyyiwul xel ci yi ma tuddoon léegi. Yonente yi nag dañoo bàyyi xel ci yooyu ñu tuddoon yépp. Bu fekkee ne dañu ne mbooloo mi ñëpp ñoo bokk benn feebar, feebar bii ku ko amee bañ nga ñam sàngam, bañ nga ñam sàngam, bañ nga ndox sàngam, bañ nga ndox sàngam, ñam sàngam ak ñam sàngam ak ndox sàngam mooy tax nit ki yomba faj. Mën nañoo boole régime, maanaam façon lekk mën nañ ko boole malade yépp, mën nañ leen a boole façon naan yépp. Bu ko defee kenn ku ci nekk nag la lay faj di lu aju ci yow, docteur bi mooy seet ba digal la ko. Kon sharia mooy loo xam ne ñépp a ko bokk, kenn ku ci bàyyi dara la ngay def dootu baax, ndax mu ngi mel ne fondation ci tabax, waaye nag ñépp a ko bokk. Yonent yi dañoo ñëw indi ko, santandoo ko ñëpp. Gannaaw gi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci moom yu bari yoo xam ne day seet nit sant ko loo xam ne sant ko kee, xool kii sant ko koo xam ne sant ko kee. Naka noonu itam cheikhul xaqiqa, sëriñ bi nga xam ne moom nga jox say mbir mu di la faj ci xaqiqa yow malade bi, bu fekkee ne werante woo woon ak moom dara dara dara, xaqiqa bi mu lay jaarale fekk sharia bi mooy li yonent bi indi woon, nga xam ne moom sañuloo cee wàññi dara, boo ci wàññee dara wala nga yokk ci dara, lim la garab bi nga xam ne moom la la docteur bi jëriñ mooy sharia bi. Xaqiqa bi nag di li nga xam ne moom la la médecin bi di digal muy yow kenn, ndax ku nekk xam na ne julli defe ko na mu gëne, woor defe ko na mu gëne, ak yépp du tee nit ki mën na julli na mu ware, di woor na mu ware, te dese ay bakkaar ak i ñaawteef ak jikko yu bon. Li nga xam ne nag mooy xaqiqa.
Moo lay won na nga mën a jëfe ba dindi jikko yu bon yooyu yépp, dindi melo yu bon yooyu yépp. Ndax dëgg la, julli ci boppam ak woor ak prescription yi nga xam ne yonent bi indi na ko yépp, nit ku ci topp daf lay fóot. Waaye nag fóot moomu dafa aaje itam ak gunge, maanaam ku la ko gën a mën a leer. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ndax muy misaal ni julli amee it ahamiya, ni mu amee, maanaam ni mu itteele, mu ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu fóot ca wala mu sangu ca juróomi yoon, ndax dana amati tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la julli juróom mel. Julli diggante julli goo julli day far lépp loo war a def sa diggante ak julli gay ñëwi, ci kaw bu ko nit ki jëfee na mu ko war a jëfee. Ndax buñ seetee julli ci boppam daanu ci génne xaqiqa ak sharia. Ndax sharia lim lay wax, maanaam fiq lim lay xamal ci julli, lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam, nga jàppe ko ci melo yi ñu la ko digalee, taxaw kabar, boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne ngëneel la, nga ne allahu akbar, jàng fatiha ak saar, rukkoo, siggi, sujjoot, bam melo julli yi mat nga sëlmal. Foofu sharia jeexal na fi, la ca des yoonam néew ci. Waaye xaqiqa moo lay xamal ne boo kabaree dangaa xarmal. Armal mooy lan? Dugg ci béréb, génn ci béréb. Léegi yaa nga ci bitti bi, nga doxee ba dugg ci biir salle bi, amee nga àtteb salle bi, léegi ameetoo àtteb bitti. Kon nit ki bi mu kabaree wan na ne fase ne àdduna ak li ci biir, dootu ko xalaat, xelam dootu ci dem, dootu ko jëfandikoo, dootu ko xool, dootu ko itteewoo. Léegi mu ngi deeyaaleeg boromam, mu teewlu ne Yàlla ci boppam ak màggam googu mu ngi mel ne ku taxaw sëpp di ko seet, di contrôler jëfam yi. Mu fàttali ko taxawaayam ca saa yomal xiyam ci kanamu Yàlla, moo def ci xelam yépp màggaayu Yàlla googu, tiit di jàng fatiha, jàng saar, def ci xelam ne moom kat alquran ji muy jàng Yàlla suñu borom ci boppam moo koy njëkk a wax, te ay waxam la, du waxi keneen. Bu rukkoo mu wane ne mu ngi damm boppam, mu ngi sëgg ci kanamu màggaayu Yàlla gi. Bu këppee jëxam ci suuf, moo di place bi gën a tedd ci moom muy kanam gi, mu teg ko ci suuf, du dara lu dul toroxlul Yàlla, wane ne man duma dara, suuf si ci lañ ma bindoon te ci laa jëm. Wàcc fa def loolu ci sa xol ba sa xol tiit, sa cër yépp yépp màggaayu Yàlla. Booy saxoo loolu, leeri julli dana la dikkal. Bu leeri julli dikkee day màgg, waxtu woo gënee di julli tey gën a matal julli ga, leeri julli di màgg. Bu koor ñëwee, tarbiyatul iraada mooy li ci jiitu. Léegi suñu borom mi ngi lay jàngal muñ ci koor, boo maree bañ a naan, xiif bañ a lekk, maanaam noonu nga xeexeek sa bakkan, dañoo bëgg nga tàmm ko. Boo waree itam bul dal dina li ma rawoon ci lekk ak naan naa ko dabu, da nga war a tàmm muñ googu ci lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla nekku ci. Jullit bi bu saxoo lii day set, jikko yu bon yi day set. Jikko yu bon nag ci niñ la ko mën a misaale mooy mbooloo moo xam ne kenn fop feebaru ca, kenn wopp ca, kenn raggu ca, kenn amu ca benn microbe wala maladie, nga gaana wala nga siti ràmm bëgg a jaxasoo ñoom duñ ko nangu. Naka noonu mënuloo dugg mukk ci biir Yàlla yi te jikko ju bon des ci sa xol. Julli ak woor ak mboolem li lislaam santaane dana raxas jikko ji ci kaw boo jëfandikoo xaqiqa, mooy lenn lu ci nekk la taxoon mu jóg nga xam ko di ko jëfe, ànd ak teewlu ak sellal sa xol ci bépp jikko ju ñaaw, bépp jikko ju bon. Ndax xëy na dana dikk ci yeneen question yi, damaa bañ mu gudd, comme question yi dañ ko bëgg a liquider yeneen. Li ci li la gën a doy na mu gën a gàtte nga jàpp ko moo di xaqiqa mënu la dem ca sharia demul. Ndax xaqiqa bi ni ma waxoon ci teewlu gi, yi nga war a teew yëpp boo ko teewloo te julliwoo, yonent bi gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne sunu boroom du nangu mukk jëf ju ñu jaarewul ci ni yonent bi indee, moom mi ñu yónni, ne sunu boroom kat nii la santaane, ne nañ ko jëfale nii, nga wàcc ko dem jëf sa jëfi bopp, lu jëf je niru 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 lu am maanaa, sunu boroom du ca sant te du la fay dara. Kon nag da ngay mën te itam jëf ji boo ko jëfee ci bitti te sell loolu ko itam du la jëriñ dara. Kon xaqiqa ak sharia lenn mënu cee wàcc morom ma. Loolu rek laa lay toon ci boobu laaj. Sa tom sa laaju ñaareel moo topp ci bu njëkk bi, waruma ko bàyyeen tontu léegi, waaye bëggoon naa am lu ko jiitu, ndax am na yu ñu war a wax ba àgg ca. Moo di da ngay laaj ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, lana tax Sëñ Tuubaa wax ko. Bu ma aventure mukk ne la Sëñ Tuubaa day lii tax mu wax lii, waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee Yàlla. Ni nga xam ne beneen jaam bu dul Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa wax ko ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko ëpp njëriñ ci yow. Ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, bu nu tàmbalee ci lu ñu solo, ndax Sidina Abubakar nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal, maanaam da nga naan yonent bi nee na, Jibril nee na, suñu borom nee na, wala diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na, waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la.
Nu loolu nag nu bàyyi ci xel tax nu tàmbalee ci ne jële naa ko jële ci moom ne Sëñ Tuubaa ba mu jógee seet da di jaamu Yàlla ba suñu boroom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp, xeeti yool ya ak nañu toll, mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemme moo ca gën a rëy, gën caa rafet, gën caa mat, gën caa xemmeemu. Mu laaj sunu boroom nam koy amee, mu ne ko wéy na, julli mënatu la koo may, jàng mënatu la koo may, woor mënatu la koo may, xamle nit mënatu la koo may, jëf jenn tuyaab mënatu la koo may, ndax wéy na. Ba mu naagu, mu ne ko waaye danaa ko jaay. Moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgga? Mu ne ko waawaaw, waaye ku dul yow jaar na fi laaj ko, te ku ma ko ci wax da nga ko woon gannaaw, ndax duñ la nattu nattu wali, nattu yonent lañ lay teg, te bu ko sa bakkan attanul nga dee. Mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam. Mu limal ko yooyee mu ko limal, daañ ca lim doo dox wu ci say loxo, doo gees sa gannaaw, doo lekk ba suur, doo tëdd ci lal nelaw, doo toog waxtaan la la neex, doo téen asamaan. Lim nañ ko ba muy yu bari, boole la ak say noon samaaniye xijajin, lu ñu xam ci lu bon Yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib. Bis boo nee lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo xamee sa gëm wàññi ko na lu bon bon du ma rékki sa gëm yem ci, waaye dama lay alak. Ba mu ko waxee ba yooyee na mu jeexe, mu ne ko nangu naa ko, teg ma ko.
Ay dégloo dégloo.
Ba Sëñ Tuubaa fabee yen boobu yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale, ñu limaale ko ci ahlu badrin. Ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir. Ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen, sañ ngeen ko te du leen wàññi dara. Ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi dañ leen lim ay catégorie. Ahlu saqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa, waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñëpp. Seen gannaaw la ahlu bay'at ridwaan soog a ñëw. Ahlu badrin ñoo ñuy doon xare Badar, nga xam ne bu dul woon ak ñoom lislaam du taxaw. Ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi, puurit mi génne ci gémmiñu fas fi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal, puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal. Sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu, yéegal ko ci seen kaw. Illa yaqaada, mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Am na lu ci des, waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee Yàlla. Question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi bala ngay àgg ci Yàlla, deegu ci ne da nga ko mos. Waxuñu yonent, ndax nubuwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit. Borom kashfu bu taxawoon fekk wali yi taxaw akub yonent, bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir, waaye wali bi nga xam ne kenn fet xoogu ko, bu ko xoolee day mel ni jëmmi nit ñi rek. Loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale, maanaam disposition yi, xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof, waaye fatxu gi day liggéey ba am ko. Yonent nag luñ ko tabaxaale la, mën nañ ko rey waaye kenn mënu ko cee dindi. Moo tax ñu ne yonent du yàqule, wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëmm jooji muy waliyu wala muy Siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon, judduwul àgg ci Yàlla, am na lu ko dese. Li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam. Yoon woowu lañ wax ne ñeenti dee ngi fi: deegu bulo, deegu wert, gu weex, gu ñuul, gu xonq. Nit ki dana dem ba dee deegu njëkk gi mooy bokkatul nit ñi dara, bokkuñu lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy gis, bokkul ak nit ñi lu ko neex, bokkul ak nit ñi lu ko intéressé. Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif, lan mooy aarif billahi, nit ki xam Yàlla, dafa ne kaana huna fa dahaba, mu ngi woon fii dem na. Ñu dellu ko ko laaj, mu ne kaa'inun baa'inun, maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Jëmm la joo xam ne Ak saahiram day nekk ci biir nit ñi, ñu di ko gis mu amee bopp ak loxo ki tànk, du wuute nit ñi dara ci saahir, waaye biiram jotewu ci nit ñi dara. La ñu bëgg bëgg ko, la ñuy wut wutu ko, la ñuy gis gisu ko, la ñuy seet seetu ko. Kooku mooy borom dee gu njëkk gi. Deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari. Deewum ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññ. Xam ni len dong la xool ci àdduna mooy yërmande Yàlla ak ngërëmam, leneen du ko gis. Dégg ko ñetteel mooy dootu yëgati metit. Am na ci aarifuna billahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon, ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi, waaye ku ñàkk fit la woon. Doom ji ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli, waxtu wuy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg. Nit ki balaa àgg ci Yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ni amuñu, buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko, buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ, yooyu la yemale képp. Dara du ko itteel lu dul ngërëmal Yàlla, dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boroomam, dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam. Ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jihaareeg bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom, ba mu melowoo ko, ba nga xam ne daanaka duutu nit. Kooku mooy deegu nga xam ne moom matale, mooy gi ñuy tudde almawtul azraq, mooy deegu bulo gi moo mujj ci dee yi. Dara ci àdduna ameetul dara. Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon resu boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare li mu dëkke, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boroomam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res wi muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifuna billahi yi jaar, faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag bu nu seetee dee yi daanu ne ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett, ndax diggante muxaadara ak mukashafa ak mushahada. Waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi xëy na daanu ca àgg, am na question yoo xam ne dana war a indi loolu. Danañ tudd maqama yu demee ni kii wusul, fana, baqa, tamkiin, mushahada. Daan waxtaane benn bu ci nekk, jaam bi na muy def ba àgg ca, bu fa tolloo lan mooy ay meloom, bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem ci. Bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàll yi, bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn. Ñu dem ci beneen laaj. Kun ci Cheikh Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun, kenn mësula solo, kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama, lu dul doomu aadama. Kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam? Qitaalu Tabuk. Keroog ci Tabuk métti na métti goo xam ne xam ngeen Arabie Saoudite ni mu tàngee, di désert, ay montagne, jamonoy tàngaay, amuñu yóbbal bu doy, amuñu ndox mu doy, fa ñu jëm sori. Sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na, jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk, warwaay yi doyul. Amoon na sax ñoo xam ne kenn sikk sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw, maanaam demuñu ndax metti waay, ku mel ne Kaab Ibnu Malik, Hilal Ibnu Rabia, Umayya Ibnu Rabia, Hilal Ibnu Umayya. Ñooñu ñooy ñett ñi Alquran di wax wa ala salaasati laqad taaba ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kaada tazighu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim wa ala salasati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu, sallallahu taala wa sallam seetlu na Sayyidina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu màgg bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi des gannaaw. Mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon, mu ne ko kun Aba Zarrin, mu daal di nekk Sayyidina Abu Zarr. Foofu la kun commencé feeñ. Kun nag ci.
Àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ju dul doomu aadama, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ku ko doon. Jox nañ ko ahlul jannati, waa ajana, ñoom ñëpp kun la ñuy amee, luñ ne na nekk loola nekk, loolu mooy kun. Kun nag am na question yu ñëw, du ma ko fàtte bu soobee Yàlla daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko. Ci ñaareelu question ba tey mu may laaj Iblis na mu demee. Xam nañ ne am na ay xisa yu bari yoo xam ne daañu wax ne Iblis jinne la woon, inna Iblisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afattaxizuunahu wa zurriyatahu ilaah. Iblis daañu di nettali yenn xisa yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat, ñi dañ jàpp nañ ko amoon, mais malaayika yi am na ci béréb bi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon. Ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw. Benn bis ñu fekk leen ci benn pàkk, ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw, ñu for ko, ñu koy garde. Gannaaw seytaane la, su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase bu ñuy jaamoo, daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeetu jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin azimin géeju Sëñ Tuubaa tënkee muqaddimatul baax. Ñu ne nekk jànq soosu bu ñu demee ba nekk mag nekk jànq, bis boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika, est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet? Ndax ab yonent malaaka war na mën na koo yàqal wala déet? Daanu ci dem. Bu dikkee dal di ñoriku, ñu won ko gannaaw dem, ba ñu jàmbat ko, ñu digal leen nañu fab gilintu safara ñu wax ko ci. Bu ko defetee mais fi ñu ko defee la ëmbee muy Iblis. Ci wax ñooñu nee naa leen xisa boobu am nañu ko dëggal, am nañu ko def muy xuraafa. Lu ci mën di am, Iblis am na jaam bu som borom bind la, dooleel ko, nettali xisaam ak Aadama. Nee ñu nekk na sangu malaayika yi, waxuma malaayika yépp, ndax malaayika yi am na alaaluuna ak ahlu sufli. Alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñu sujjóot ci Aadama. Alaaluuna min al malaikati wal afraad min al bashari xaarijuuna an daairati al qutbi al xawsi. Ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a sujjóot ci Aadama, waaye malaayika yi ñoon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a sujjóot ci Aadama. Iblis nekkoon seen kilifa, mas na jàng ci lawxul mahfuus ne suñu borom dana digle ji bu ñu demee ba mu yàgg loo xam dana am jaam bu ko weddi, bu ko bañ a def. Bu keroogee jaam boobu suñu borom dana génne, dana ko far ci diiwaanu malaayika yi, dana ko yóbbu safara muy kilifa ak way texee di ñëpp. Moom ci boppam mu daal ne lii mënula am, suñu borom ni mu mel mënula digal kenn nga bañ koo def. Ba ñu tabaxee Aadama alayhi salaatu wasalaam, suñu borom digal Iblis na ci sujjóot. Iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind, nee ñu ma ngay genn ko bindutu safara googale woon. Ñeneen ñi wax leneen, safara dafa leer te ba nit dafa ñuul, Aadama ñu ngi ko bind ci ban, te Iblis jàppoon ne kaw suuf si booba mooy ci gën, ndax mooy jiite malaayka yëpp te mënu la def benn sibra ci kaw suuf fu mu sujjóotul. Mu ne itam mu ngi seet ba xam li ñu waxoon, li mu bindoo gisoon ci lawhul mahfuus ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee, ndax dana am wala déet. Ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom, ñu daal di ko tëgër ba jëfu, ah yow nag da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot. Foofu nag rëy jàpp ko, mu daal di ne moom moo bañ. Suñu borom laaj ko, mu ne moom moo gën Aadama. Iblis nag booba la daal def moom taxaddi, maanaam mu sànni défi suñu borom: la aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aksarahum shakirina. Mu ne suñu borom, yow de fa maa aghwaytani, yow de bewloo nga ma, génn nga ma ci ñu baax, dugal nga ma ci lu bon, def nga ma may aji texee di, def nga ma may nit, may jaamu lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm, jóge ci lëndëm jëm ci lëndëm. Waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa soppe yi war a jaar ba mucc, danaa ca galandu, kenn du fa jaar. Danaa leen dikkee jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw, danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ, te bu soobee Yàlla danaa far ak cant ci seeni xol. Suñu borom ne ko na dal di ñaan suñu borom ne ko na nga ma may kattan. Suñu borom kattanal ko mu mën a daw daw waayu dereti doomu aadama, mën a daw diggante yàppam ak deretam. Ca loola la fexee ba génne Aadama àjjana. Suñu borom nag ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu, maa leen tànn, daw man ci ñoom nag dara. Iblis xissa la yu bare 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 yu ci nekk, waaye am na question yu intéressante. Ma wax leen rek ne Iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko na ko yéexe ba ñuy dekki. Suñu borom ne ko déedéet, ndax bu boobaa dee day jeex.
Waaye danaa la may ba ñu ëf buftu bi ëfuk ñaar, maanaam rek fii doomu aadama ngi dox ci kaw àdduna, Iblis a ngi dund, mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne ju ci nekk ngay yàq. Daañu wax sax ne suñu borom daf koo jox payum góor ak moom jigéen, fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak milliards ak milliards. Suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt, kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumul lott nga ci mucc ko bu Yàlla doxul seen diggante. Daan ko gis. Ba tey moom ci question boobu mi ngi laaj l'âme bacharique et l'âme angélique. L'âme angélique, xam ngeen ange, malaaka. Daañu wax ne Sëñ Tuubaa bind ne ko malaayika yi suñu borom daf leen a bind ci leeram, amuñu dara lu ñu lu lëndëm, du ñu lekk, du ñu naan, amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom. Wuute nañu ak doomu aadama yi, ndax doomu aadama maanaam synthèse la, maanaam mesure la, lépp lu Yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama, sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee. Malaaka maanaam lu basiit la, amul ay xaaj, len dong la. Ndax ruux ci boppam, bi ñu laajee Limaamul Ghazali lan mooy ruux, dafa ne kenn sañu ci waxtaan, ndax loo xam ne lii digaluñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko, mu expliqué ko, beneen jaam sañu ci wax. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux, dafa ne Alquran dafa ne ko wa yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi, ñu ngi la laaj ruux, ne leen ruux ci mbir Yàlla yi la bokk, maanaam min aalami lamri, bokkul ci aalamul xalqi. Suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ñu ngi laaj sax, ñoom li ñu laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit, maanaam nafsul naatiqa, ñu ngi laajoon nafsul xayawaaniya. Nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan buñ seetee, buñ delloo ci kitaabu nafxi wa taswiya, fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi, ci suñu borom bi muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit, taswiya mooy tëral plan, maanaam sàkk jëmm ji, sàkkal ko ay loxo ak tànk ak lépp lu mu war a am. Gannaaw loolu mu sàkkal ko organisme bu mat, sàkkal ko lépp ba nga xam ne préparation bi mat na. Mu mel ne tey yow mu bëggoon a taal safara, matt mi dafa dijj, boo ko seti teg ci du tàkk, nga fab niit, mooy ñax mu nooy mi nga xam ne gaaw na tàkk, wala nga sotti ci pétrole, jiital ko, teg ci matt mi ko gën a dijj, ba teg ci ngànj yi dijj yi nga xam ne booy ko set di ci teg, wala nga indi essence sotti ci wala pétrole nga xam ne booy ko set muy tàkk. Noonu nga préparé li nga xam ne boo indee kii bi da nga ko war a taal, noonu ñu suñu borom bind nit ki ba lépp a mat, ba nga xam ne ruux gi boo nee ëf mu dal di jàpp, ni nga xam ne boo ko setee teg ci loolu ñu ko yoon muy nafxu ak taswiya. Loolu doomu aadama kon di ay xaaj yu bari yoo xam ne buñ ko dee lim xëy na daanu fi fanaan, pour wan leen ni nga xam ne noonu la wuutee ak malaayka mi nga xam ne dama ne la basit la, maanaam nekkul murakkab, nekkul maanaam lu composé. Ba tey ci jaamoom ci noonu la demee. Malaayika ñii dañoo dëkk ci rukkoo ba abadan, ñii dëkk ci taxaw ba abadan, ñii dëkk ci sujjóot ba abadan, ñii dëkk ci diju ba abadan. Waaye saa su ñëw daañu ca am ci jaamu Yàlla googu ñuy jëf te nga xam ne du soppiku, loo xam ne dana tolloog bu ñu boole woon jëfi mbindeef yépp benn diir. Doomu aadama bi nag suñ borom ci ni mu composé, suñ borom composé mbiram, seet li gën ci li mu bind dugal ko ci, seet li yées ci li mu bind dugal ko ci, ak li ci diggante bi. Mu fab ki gën ci mbindeef yi muy nit, nit ki représenté, buñ seetee awaalim yépp lu ci nekk am ca loo xam ne lii moom la représenté, ba tax ñu war a tenir compte ci loolu lépp ci ak jaamoom. Kon malaaka fi mu wuuteeg doomu aadama bari na, mooy doomu aadama am na li malaayika am ba noppi am leneen lu malaaka amul. Loolu moo tax doomu aadama mën na dem ba féete kaw malaaka ci xam-xam ak ci martaba. Loolu lu ko waral, lu ko def, buñ seetee daan sax ci suufi yoone yi, benn ñu commencé ci ki nga xam ne dañ ko laajoon benn laaj boo xam ne kenn xamu ko, mu teen sëgg, xool ndeyjooram, xool gannaawam, xool càmmooñam, xool dënnam, dal di tekki laaj ba. Ñu ne ko lu tax biñ la laajee nga ne nii, ne nii, ne nii, ne nii, soog ko wax? Mu ne damaa laaj malaaka mi sama mbaggum ndeyjoor, xamu ko. Ma laaj mi ci sama càmmooñ, xamu ko. Ma laaj mi ma tiim, xamu ko. Ma laaj sama xol, mu wax ma ko. Di doomu aadama ci àdduna nga xam ne bu gisee kawtéef goo xam ne sax dëkkul fii, daf koy laaj Sidina Jibril. Ba mu demee Quds, ba mu jiitee yonante yi, bi mu yéegee, bi muy soog a yéeg, ba tey melaw nit wi des ci moom. Nee na Dem nañu maag Jibril, ma war ci alburaax ba nu romb lu mel ne garab, ma fekk ci lu mel ne ñaari tàgg, ma toog ci tàgg mi, Jibril toog ci tàgg mi. Raf-rafu laa laa naa wut sinu Seydina Jibril xam, man rafuma sax. Booba laa xam ne Seydina Jibril moom ëpp xam-xam, ndax dafa xam li jëm si ci nun na mu mel, man nag xaw ma ca dara. Ñu wéy, ñuy dem ba sallallahu taala wa sallam dal di ñu faggul ko melaw malaaka, nga xam ne lu mu gisati daf koy xamee ni ko Jibril xamee. Ñu ànd di dem ñoom ñett ak alburaax ba mu àgg si sidratul muntaha, fi nga xam ne mbindeef du ko weesu, mbindeef du weesu foofu, du malaaka, du yonent, du wali, du leneen. Jibril yem foofu, alburaax yem foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sidna Jibril doxan dem, mu ne ko su ma waaxu woon tuuti benn lu toll ne nii ci baaraam damay lakk seey ni karaw di lakk ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, bi mu demee amuñu kare tuuti kare ak tableau. Seydina Jibril ak Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak alburaax bi ñu demee ba sidratul muntaha, Seydina Jibril yem fa, alburaq yem fa. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee fi melow malaayika, am melow woo xam ne doom aadama yi xamuñu ko, ñëwul ci seen làng. Bu mu demee, bu mu seetee suurat nañ ni Sëñ Tuubaa dana ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayabatun fal taqra an suurata nañ mi. Maqaamay gën ji mu def sallallahu alayhi wa sallam kurul boromam xamu ko, boo ci bëggee xam tuuti jàngal suuratu nañ mi. Wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, bil ufuqil a'la, al ufuq al a'la min al qalbi, liannahu law kaana bil ufuqil mubin la yastatiu an yanzura an yaraahu azza wa jalla. Wa bil ufuqil a'la suma danaa fatadalla, mu jege boromam sëmbërtalu ba mel ne xaaba xawsayni, mooy xoccub ñaari xala. Bu nu ne cercle bi li féete kaw lépp dafa représenté suñu borom azza wa jalla, li féete suuf lépp dafa buum gu ko gu takk cercle bi foofu séddale ko. Buum gi bi mu tàmbalee fii di yéeg, bi mu dikkee fii jeexal na li bindee fii moom, weesu na foo xam ne mbindeef àgg na fa ci xam wala ci dem wala ci yëg, dara desatul lu dul lu xam ne lu Yàlla dong moom la, mbindeef amatu fa yoon. Lii kon lii moo représenté suñu borom. Fa kaana qaaba qawsayni, mu nekk xoccub ñaari xala yi, maanaam ñaari arc yi, aw àddina wala mu gën a jege loolu. Ba mu gën a jege loolu mooy bu mu seeyee ci màggu azza wa jalla ba ak dellu seen di bu wujudil mawhubil xaqaani, fa awxa ila abdihi ma awxa bi xayri wasitati Jibril. Suñu borom foofa yekkeewal ko yekkeewal goo xam ne jaarewul ci Jibril, Jibril yëgu ko, xamu ko. Nee na foofa suñu borom jox na ko fa ñetti façon nga xam-xam. Benn xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko kenn, digganteem ak borom fekk la, ak xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi, mooy alxuraan ak lu mu indi ak lépp loo xam ne ci xaddis xam le ne ko ci sharia. Ak beneen façon xam-xam boo xam ne bu gisee ku ko soob te mën koo yenu, attan ko te mu neex ko, mu xamal la ko. Xam-xam boobu ci la awliyaa yi rawantee. Moo tax Ali Nabi Talib ne am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril amu ko, Mikaayil amu ko, Israël amu ko, Israfil amu ko, ndax ci xam-xam boobu la ko suñu borom nee na laqad alqaytu lisaani fi fami fanfatahat li alfu baabin min al-ilmi fa haqqi al-ma'bud law wudi'at li wisadatun jalastu alayha la hakamtu ala ahli tawrati bi tawratihim wa ala ahli al-injili bi injilihim wa ala ahli hadha al-quran bi quranihim. Tàbbal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci man, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca, danaa àttee ñoom Tawreet ci seen Tawreet, ñooñ injil ci seen injil, ñooñ furqaan ci seen alquran ji. Sëñ Tuubaa ne xafistuma suuna an dafaatiri fala takun an xidmati bi faatiri. Ci xam-xam booba la doon ne gën ji sallallahu alayhi wa sallam.
C'est la dernière question.
Waaw, kon buñ delloo ci am bachar yi, doomu aadama ruux gi ko suñu borom jox, ruux googu dugal gi ñu ko dugal ci yaram daf koo may élasticité boo xam ne mën naa wàcc fa gën a suufa ba yées bàyyi ma yi, mën naa yéegit ba féete kaw malaayika yi. Loolu moo tax suñu borom ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa allazina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun.
Bind nag doomu aadama ci gën jaarafeti melo mooy istidaad boobu moo waxoon ak disposition yooyu moo waxoon ak ni mu ko composé, muy gën jaamati composition nga xam ne nit ki mën naa àgg ci boroomam foo xam ne malaayika xelam xalaatu ko, waaye it mën naa dellu ba yées maanaam animaux yi. Moo tax mu ne nu delloo ko gannaaw ca gën jaa suufe yi ña suufe lu dul gaa ñi gëm te jëf-jëf jiw. Kon l'âme angélique et l'âme bachérique, bu nu seetee seen différence lu rëy la. Daje na nag ci kenn ku ci nekk ci leeru Yàlla lañ la bind, ndax a nafsu tamutu ahlu sharia yëpp dagal d'accord nañ ci immortel, l'âme immortel. Daanu dem tuuti bu ñu àggee ci fi ñu wax ne am na question buy laaj ndax Sëñ Touba loolu Moussa Ka, sëñ Moussa Ka wax ci Masaalikul Jinaan naan li sëñ Touba wax ne bi Moussa labalee Firawna ak Nuuhin mbënn moom indi woon doomu aadama yi ci kaw yëpp suñu borom far leen ak yooyu yëpp, sëñ Touba mu neen moo leen joxoon ay mbóotam. Bu nu dee waxtaane loolu, am na question bu ko tudd, bu nu dee waxtaane loolu daanu dem ci mbirum am bashirit bu soobee Yàlla daanu ci joxe explication bu leer insha allahu rabbi. Ba tey kan la ko?
Fay.
Bon, Sëriñ Pay mooy laaj ndax sëñ Touba moo bind ne ay taalibeem yépp dañuy dem àjjana. Bala ma ko expliquer dara danaa ko xamal ne taalibe bu nangu sa njëbbal day da ngay dem àjjana, waaye loolu sax yemunu ca. Du ma dikk gun ci lu dul xam nañu ne àjjana mucc maanaam lu jafe la, ndax Iblis mu doon waxtaane sànq, sëñ Tuubaa wax na ne bi muy misaal ne summa salaamatu min al xururi la amru rabbi asabu lumuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli bi qawli al ulama. Mucc lu jafe la, waru lu yomb la. Dana dikke nit ki ci xam-xam bu bari, dana dikke nit ki ci jaamu Yàlla gu bari, dana dikke nit ki ci cër bu ko Yàlla cëral muy baatin mu war ko. Ndax xam nañ ne ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, sañ-sañu Yàlla bi ñu gis moo tax fu ñu toll rek ñu ngi ci tiit. Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na suñ borom jox na ma 40 kóllëre yi wóolute yoo xam ne nee na du ma la def makru mukk, maanaam du ma la fexeel, maanaam du ma dugal alkande ci sa biir dund wala alaxira, maanaam ku mucc nga. Waaye naan loolu lépp taxul sama xel dal, ndax xam gëmu xam Yàlla rek, xam sañ-sañam ba, ndax suñu borom bu ko sooboon mu ne la du ma def lii ba noppi def ko te du tax waxam dañ sax, loolu duggul seen bopp xam naa ne. Waaye sallallahu taala alayhi wa sallama keroog ci xare Badr ba mu nekkee ci aris ba moog Sidna Abu Bakrin, tàllaloon na suñu borom ay loxoom ne ko nang ma may ndimbal, ba suñu borom nangu, xamal ko ne ko it ne nangu na danaa la dimbale ci yéefar yi, ndax booba néew nañu 300 contre 1000. Waaye teewul bi xeex bi daatan tàmbali, mu nekk Sidna Abu Bakar ca mbaar ma, tàllal ay loxoom Yàlla di ñaan naan ko suñu boroom kuréel bii day bu ñu alkoo déefatu la jaamu ci kaw suuf. Yëkkati loxo yi ba làmbaay gi mu làmboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd ci suuf. Sidna Abubakar far ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko baada munashadatika rabbika fa inna laa qad qabila da'wataka. Noppalal sa bopp, wàññil toroxlu beeg ñaan gi, suñu borom nangu na sa ñaan gi. Sidna Abubakar xamul lu yonent bi xamul de, ndegam Sidna Abubakar ko am as ci yonent bi, waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul, gis xam nag sañ-sañ suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waxam dañ, du tax mu wàññi ko dara, loola tax xelam dalul. Ba am na ko Abu Yazid al-Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid, nu ànd benn bis ba dugg ci jàkka, benn soo benn kenu rek dox suñu diggante mu dee, bu ma agsee ci moom du tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm, ndax xam gi mu xam kattanu Iblis ak sañ-sañ suñu borom. Ndax suñu borom yuuliju fi layli nahaarahu kama yuuliju fi nahaari laylan aslama, day tabbal guddi ci bëccëg, di tabbal bëccëg ci guddi, day tabbal ndund ci ndee, di tabbal ndee ci ndund. Kon loolu tax na ñoom ñëpp ku la gën a jege Yàlla rek moo la gën a amum tiit. Jibril ci boppam moo la dàq jooy, moo la gën a tiit, moo la gën a ragal Yàlla. Ndax safara buñ ko misaaloon fii da nga naan loolu mun la am, dootoo lekkati, dootoo naanati. Te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko, Day mel ne lëg googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi ndax tiit, ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam, moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk, ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu shakk, kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca. Foofu lañ bëgg a jëm. Jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foofu, bu jógee di dox ku tàggoog moom, ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar. Jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk suñu borom baal la say bàkkaar. Ñu wax Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoone yi, waaye yaayam ji mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana ko xam ne ndax daana wax léeg-léeg inni la ajidu nafasa rahmaani min jaanibil yaman, mel ne ku ne xetuk suñu borom a ngi may xeeñ fii féete ak yaman, te fekk booba kookoo fa nekkoon. Daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol, tilim wañ so, te bu ne suñu borom defal lii mu def ko. Abu Talib dul Makki wax na ci Quutul Qulub nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk, suñu borom dana ko fomm. Jaam ñooñu, jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis, Sidna Ali nag Sidna Omar ñoo ko gis. Bañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal, mu ne leen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan loo kenn. Mu ñu ne ko ah yonent bi kat moom waxoon ne buñ la gisee nan la ñaanal, ndax loo ñaan suñu borom dana ko def. Mu ne leen ah Muhammad ibnu Abdullahi, Muhammad doomi Abdullahi yéen di gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Sidna Omar ne ko ah ba Sidna Abubakar sax, mu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul ci moom lu dul takk ndooram. Mu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu won ma alxaqiqatul muhammadiya, mu di ma muril kiiraay yi, di muri di muri ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jegee woon rek damay seey. Mu ne day Sëñ Tuubaa nee na araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah. Cheikh Ahmadou Bamba dafa toll woon tolluwaay boo xam ne liggéeyal na sama borom ba mu gërëm ko, ba su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom, yomal xiyaam mu ne leen tab, mu ne ko tabbal leen safara, mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax. Wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana, mu daal di koy, mu daal leen di tabbal àjjana te du leen ne lu tax. Ulama yi nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wilaayatu, wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil ibadatu. Su fekkoon ne suñu boroom muuri na mbootam doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu, dootuñu jaamu keneen. Rawatina jëmm joo xam ne dangaa doon yonent bi zahir ak baatin, ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko, képp ku la weddi alko. Tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ca Kaaba ga di ko wërit, yonent bi du la sant, yàlla du la sant. Weesu na loolu nee na ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sab yool moo di texee di guñu bind ca ndeyi téere te doo situ ko far. Bu ma la bëggee wax ne ci misaal rek, mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba, pour nga nangu, pour yow mi nga xam ne sax doob taalibeem wala xamuloo ko, nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara. Bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé ma question yu bari yu xóot ci wet googu, ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari kenn toxalu ñu ñun fenn. Ku ñuy wax Sahl ibn Abdullahi Tustari, martaba bi leer mu xaqiqoon yëpp ne Sëñ Tuubaa àggoon na ci, toxalunu fenn ne àggoon na ci, waaye nee na ba suñ borom bindee ruux yi rek te bindagul jaam ñi, bindagul benn jëmm, def leen ci péyam ba mu ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom, te ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkk ne balaa, ruuxi yonent yëpp tegu ci ne balee, ruuxi awliyaaw yëpp tegu ci, yu siddiqoona yi ak shuhadaaw yi ak saalixoona yi.
Ba mu des ruuxuk ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon, ñu ne balee ci kaw lu leen neexul, ci kaw sañu la bañ. Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet. Nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey, ñi ma féete woon càmmoñ xam naa leen keroog, ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen, ñi nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen. Bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe, ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen biiri ndey ba ba ñu ñëw àdduna. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana, ñaata fan lay dund, xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp. Te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko.
Ñi war posé Xaadimu Rasul ay maqaamaam fan la ko Sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu. Tubaab yi nga xam ni dox na ko pour àgg ci boromam, yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer.
Asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye, may laaj nee na dafa am ku ko ne sëñ Tuuba bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasul ñu tudde ko ko jéggi na juróom-ñeenti étape. Di ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé, maanaam fan laa féetale, fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi. Waaw, defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la. Moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu, maanaam juróom-ñeenti jaar waay yi mu jaar yooyu, dëgg la, lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasul jéggi na ko, waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasul, ndax ñeneen ñu dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul. Juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan? Lu yomb la, mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax, kon yoon yu bari yépp ci biir la ñu nekk. Ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ñu mu ngi bari ne nooxi bindeef yi, te xam sharia ak appliquer ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar, maanaam ci danger, ci ni ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom. Waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya, li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci. Taxliya mooy lan? Ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set. Mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam, da ngay raxas xolam ba mu set, maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom, nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la. Bii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam, dox digganteem ak lëndëm, nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. Maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal, yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar, te ragal gi du yàq ci yaakaar ji dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq, maanaam du wàññi ci ragal gi dara. Di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye nammul lim bi bari waaye gi la jublu. Dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ba, wakiilu ci yàlla, bàyyi koog sa mbir, nga àgg ca dayo ba. Rida mooy lépp lu yàlla def mu neex la, nga gërëm ko. Foofu am nanu xisa bu ndaw bu nu ci wax. Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jublu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fa moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku defee ne daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko, mu daanu. Ba ca ñetteel ba, ki mu àndaloon agsi ne ko ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg fi moom, fooyewu la. Mu ne ah, kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. Mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne Koo àgg ci Yàlla? Aarif billaahi ba ne déedéet, du kooku. Cheikh Abdurahman ibn Awf mi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci Yàlla. Ndax nga ne ko, mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, kii ne ko fii la rëdd yi yem, maa moom lii, kii ne ko déedéet, loolu bokkul sa tool, sama tool la, fii la rëdd yi jaar. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla rey lakk la. Soxna sa jékki ba guddi mu jóg bëgg a sempi bante yi fa doon toxal rëdd wa, daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax, dal di dee. Mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir Yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci Yàlla kii nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq, waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg. Mu ne ko waaw, kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. Kee nag dafa doy suñu, dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga, lépp lu ko neex sañ na koo def ci jaam ñi, kooku gën a àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu Rasul. Kon riba jooju ñu waxoon, mahabba ci topp moo di sopp. Sopp amulub dayo, gaa ñi rawante nañ ci sopp yi. Maqamatul yaqin yooyu, ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit, kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem, ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute. Li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ju nekk Yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba. Boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xajul xaju ca. Sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. Moo tax mu ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi. Kon gaañu ci mahabba ak mboolem étape yi ñu waxoon muy juróom-ñeent, benn bu ci nekk dañ caa rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi wali suñ borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba fi shawqi ba ñu seey ba ruy nekk ndox. Nee nañu ñooñu de liñ ci amee de tabii, man mi nga xam ne li ma ci amee ilaahi la, buñ ci sompoon lu toll ni teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal taman yëngaluma sax. Kon mahabba dana foor, jaam Yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci mar étape yooyu benn bu ci nekk. Bu ñu nee nag loolu taxul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba, gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fii Sëriñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ki booti tayfuur ci sag raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu, waxoon naa ci exposé bi ne nee dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasul, def ko Xaadimu Rasul. Loo ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, lenn la ci bi nga xamee ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen, gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel ne Yàlla su doon jëmm sëpp ko, taxawu ko jaasi fu mu jadde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Limaamul Xasaali misaale ko ne mooy alxuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées. Ak tabee ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàllaa tax. Mu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yi yépp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub, bu ñu faboon melentaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi, di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam buñ nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu yi nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp, mooy dee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal.
Taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya, ndax siddiq pour nga nekk ko, juróom-ñaari charte yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu jóg xaadara noonu mu teewloo ne suñ borom a ngi ko sapp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan ni mu ko firee mee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci àdduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkkee. Kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa. Mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, lépp lu di bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee, lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw, day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonent yi, di jànloog arash ak kursi yu ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara, toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci mushahada. Mushahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yi muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yam. Léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom, xam ni mu tàngee. Kooku am na ci xam-xam, waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni. Ki ñu ca sànni muy baddaañu, xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal, ci xalaatam ak xelam, dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet gu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëri wet gu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaaw. Bu nu seetoon nag, bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara, day dellu si mel na meloon. Moo tax ñu ne wali yi day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofa lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis. Dégg nga, loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom. Ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku, bañ ko tëjee ca kaso ba, bañ ko génnee te mu éviter ay nit, rey ay nag, di leen daggaloo yàpp yi, ñoom ñi ko mësul a gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngalu ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour bu ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp. Ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa, ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi, ñoo toll ci mushahada. Boo xamee ne nag jaam bi muxaadara weesu mukashifa ba dikk ci tamkiin, tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasul bi ñu ko tudde, ndaxte loolu taxsis la, ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la: al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun. Jëf joo xam ne mérite la, da nga koo jëf ba ñu may la ko, ni ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp. Ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex Yàlla rek ñu def ko ci yow. Ni nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci Yàlla, la ko nit di jiitoo ci Yàlla ba mu topp la, luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam, waaye du caagin muy loo xam ne góor guy takk tubéy rek koy liggéey. Loolu mooy fadlu taxsiisi, fadlu xusuusi. Ni nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara, Màkka ak Madina liggéeyuñu dara lu pàkk yi ci des liggéeyul. Ni nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi, fadlun taxsiisiyun. Ni nga xam ne Laylatul qadr ci biir Ramadan fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi, du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk, lu neex Yàlla mu jëf. Loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal, daanu ci dikk. Classé bu ma ko.